Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rajaw naa ila naar fa li jannaati kawsara. Sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bokkal sëñ Tuuba Cheikh Ibra Fall, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare, tey ñaanal sunu jàmbaar ja Serigne Bassirou Fall alxuraan, saa borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem, di feddile jaayanteeg sunu jaayanteeg moom, di njëggunu jaral te doot nu ko xàcc. Di am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi ni muy doxee, di sant bu baax a baax a baax murid yi fi teew yëpp. Tey jii di kumte ñu nekk fii ci Jannatul Maxwa, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di fi togg ndog yi. Ndog yi nag ci ndigalul Cheikh Ibra Fall, Serigne Touba joxoon ko ca njaareem, muy jaar ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi di ñëw ba ci tey jii sëtam bi sëñ Amdi Mudu Mbenda Fall di ko liggéey fii ci Touba Jannatul Maxwa. Ñu koy ñaanal saa borom guddal aw fanam loolu te wéral ay cëram. Ndax ndog yi nag cosaan la, ndax ku ñëw fii da nga xam ne Serigne Amdi Mudu Mbenda Fall yokk na ko bu baax a baax. Ndax loolu ñu naan ku yokkul yaa waaj, moom yokk na ko. Ndax yokk na ko bu baax a baax, yokk na ndabi cin yeeg yëpp yokk na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal ci barke maam bu tedd ba, saa borom guddal fanam wéral cëram. Ndax ndog yi nag Cheikh Ibra Fall da cee diggee, te lim ci diggee mooy daa woo ba ko Sëñ Tuubaa wooye ànd ak Serigne Yaram Mbay ca njaareem. Kere ba mu demee, ndax sëñ Cheikh Ibra Fall moo doon koo xam ne bu masaan gis Serigne Touba day gumba taxlu. Kere bi mu génnee dana Serigne Yaram Mbay lu ko baax ki wax, mu ne ko nee na day am gan, bëgg nga séentul ko ko. Keroog bi ñu géntee bi ndoxee ñaari jéego dana Yaram Mbay, mu ne Fall, mu ne ko bindal ndogu. Sëñ Yaram Mbay bind ndogu, mu ne ko adat ko. Sëñ Yaram daal ko adat, mu ne ko deel gi ñaata la? Sëñ Yaram ne ko 4. Mu ne ko keef gi ñaata la? Mu ne ko 20. Mu ne ko siin si ñaata la? Mu ne ko 5. Mu ne ko boole ko. Sëñ Yaram Mbay boole ko muy 27. Cheikh Ibra Fall ne ko loolu la ma sëñ Tuubaa defal ci weeru koor. Daana ko ndog yi may toggal sëñ Bamba nag, ku ci def tànk tànk mooy 15 bun xaaj juróom-ñaar juróom-ñeenti yoon, ku ma ko ci defal ma defal la ci lu dul yàqu addina ak alaxira. Looloo tax murid yi bëgg lu dul yàqu addina ak alaxira, moo tax ñuy kër kër yi. Te fii waxtu wi toll di waxtu wi yor yor, mag ñi wax na ne bu masaan taal ndog yi, saa maam Cheikh Fall daan na génn dem ba fi yeneer saxar si génnee, mu teg fa seen seesam bi. Doom ña naan Lalla Fall daan dikk ba ci moom ne ko waa bàyyi fii nga toog te ngaa àndu saxar si. Mu ne ko xanaa xamoo doom, sama ndog yi may toggal sëñ Tuubaa, saxar si kum dugg day dindi ak ràgg, day dindi ak ñàkk, day dindi ak rafle. Moo tax nga gis Baye Fall yi nii ñuy ñooxoo ci ni nga xam ne ñoom bu weeru koor jotee dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw na ngir liggéeyal Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall nag mooy xam ne ku ko liggéeyal mu fay la. Waaw, moom moo dimbali ñëpp te kenn dimbali ko muy sëñ Tuubaa. Kon noo ngi ñaan ci darajey Cheikh Ibra Fall lépp luñ ci liggéey yàlla na ko saa borom ful te laax ko fa nga xam ne yàq yëggu fa. Ndax liggéey bi nag li tax gaa yi xam ko mooy la mu waxoon ca raay ba ne liggéey bi liggéey sëñ Tuubaa, ko ca yebal sa doom bu dikkee di sa baay, ko ca yebal sa soxna toog bu dikkee di sa jëkkër, ko ca yebal sa taalibe toog bu dikkee di sëriñ, daane doom li tax ma ñëw. Moom mus la wàcc, ndax 75 ans am na ko di liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax doon wax daan na dox di kondam kondami ci kaw suuf, Ibra Fall xamul loolu, wàcc biir bàmmeel laa ca xam. Moo tax Cheikh Ibra Fall mus la wàcc, kon yoon wi amul wàcc. Kon nan ñi ngi ñaanal ñëpp saa borom lépp luñ fi jëf yàlla na ko saa borom ful te laax ko fa nga xam ne yàq yëggu fa. Di ñaanal suñu jàmbaar ji Serigne Ngunda Fall, saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu bëgg ci liggéeyal Serigne Mbacke Fall ak way juróom wa Serigne Bassirou Fall alxuraan mu defi ko ni mu ko bëggee. Di ñaan bu baax ci site bii di Sonnwar TV, maanaam ñu dégg ko fi yëpp ñu dégg site yi. Di siyaara baax suñu wëllëre ñu dendal sëñ Ibrahima Mbaye xasida, ñoo ngi koy siyaara baax, di ñaan ñu teewe ko ay nëgëni déwén nëgën déwén, bu déwénee kenn bañ a manqué, xéewali yokk te saawaan barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
Mënul ñàkk.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.